Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la la xew ci réew mi. La xew ca yoo fa yéeme te doy waar. Yëglekaay bi ne ndaw si am 43 ans, nekkoon cib couple ak Nigérien bi. Yëglekaay bi ne moom ci jëmi boppam, ba mu amee doom, ndaw si di commerçante, na mu def doom jaay yéeme te doy waar. Xanaa dugal ko ci soob ndox, xooj ko ca, xooj ko ca, muy wakki wakki ba sedd guy. Yëglekaay bi ne mu ne ay day sëlëm gaañ. Yëglekaay bi ne fay ñoo xamante ne ay inconnu lañ leen mën a jàppee, ñoo xamante ne xamu leen sa Adama ak Awa mu njëkk ma, daal leen di fay ngir ñu suul doom ji. Yëglekaay bi ne looloo ko feeñal. Observateur yëglekaay ni ma li xew fii leer la wala mbëggeel lam lu mu doon, faiblesse lam lan la. Waa ji ci jëmi boppam laa la wax, moo jàpp awa bi di ko wulee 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 wulli ba mu nooy nepp. Ay bazooka, ay Touba Dakar, ay ku yu mel ni xeme. Yëglekaay bi ne ay ceinture, bàyyiwul dara, te dara waralu ko nag lu dul bëgg na bëggal ki nga xamante ni moo di am ñaareelam kontaan. Yëglekaay bi ne moom la ci jublu woon. E way ndaw Samba. Libération yëglekaay ni ma ñii de dootuñu ko dolli. Jàpp nañ ci ñoom lu tolloog 50 kilogramme saawur indien, yamba, simokali bux. Yëglekaay bi ne fa lu ko jàppee moo di ca kër Mbay Fall. Etti nit yi ci doon ngof nga fekk kaf-kaf yi ak di ci gobar jaas, ñun leen niip laa la wax, jaay leen, liggéey leen leneen lu dul yamba. Yëglekaay bi ne ña demoon ca làmb jax bëgg na bégal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen soppe. Yëglekaay bi ne ca arena la fa xew a yéeme te doy waar, ba kenn rototi na fa de, da ngay wax rek bi léegi nit faatootu na fa. Yëglekaay bi ne ka fa faatu am 23 ans. Libération yëglekaay ni ma waaja F jeeju lay wuyoo. Les Échos yëglekaay ni ma moom kay arène bi violence dafay yomb lool. Simlaak sala cere ji saf na laalo rek, ñi commencé indi violence di xeex seen biir laa la wax, sànnente ay seize, ay béjjën, ay bouteille d'eau, bàyyi wuñu dara. Arena bi day, yëglekaay bi ne boo gisee nañu def tribune ba yéeme te doy waar, siise ñu yàq ba bakkan faatu ca. Sénégal kay fi mu sol nii tembe kenn xamul lu muy niru rek. Faat bakkan moom dafay yomb lool te gaaw. Ci diggante mars 2021 ba ci juin 2022, yëglekaay bi ni ma lu mu gaaw gaaw juróom-ñaari bakkan rot nañ fi laa la wax, 17 bakkan rot nañ fi laa la wax. 17 personnes faatu nañu nii ci saasa ci fourage dal xëdéen ci maari folo, ci lu kenn mënta justifier. Tegat 17 personnes yooyu, yëglekaay bi ne dara faatu leen lu dul seen manifestation yi nga xamante ni ñu ngi koy amal di génn ci mbedd mi indi jëya. Tribune yëglekaay ni ma nguur gi ak opposition bi, ana kan mooy responsable bi, Macky la wala Sonko la? Lu ci am ba des, dañuy ci faatu la ñooy perte. Ma ni ñoo ngi koy jiñante laa wax, kenn xamul kan la ci ñoom ñaar. Man waxuma ñi mujj a dee de, ñu mujj a faatu ci manifestation bi waxuma leen de. Xoolal lijjanti laa la wax, ña nga xamante ne ñoo faatu woon ci mars 2021 ba 14 nit ba nëga ni kenn xamul ku leen faat, kenn waxu ci jàpp nañ ci diw mbaa denc nañ ci diw, ba nëga ni yëf ya mujjewul fenn. Moom kay lii caw ku ci dee yaay perte, say mbokk ñàkk. Revue de presse du jour ko xamle. Les Échos yëglekaay ni ma bu dee mbir mi Macky Sall la, Serigne Moustapha Sy nee na Abdou Diouf ci jëmi boppam moo nekk ci ginnaawam di ko digal muy def. Pape Samba Sène ci l'évidence yéene kaay moom ni dafa doy, doy la sëkk laa la wax, ba leen askan wi nga xamante ni moom ngeen di faat di tiire seen kaw ñuy faatu, askan wi duñu ay picc ba ngeen yor seen lance-pierre di leen diir di jàmm. Alerte quotidien yëgle kaay ni ma waa coalition Sàmm Sunu Réew ñoom la ñu wax moo di waa Yewwi Askan Wi de dara ñoru leen jot ci nguur gi, pouvoir bi laa la wax, ànd kook violence bu fatt tara jaar ci ay néew di ko jéggi di jàll mooy seen yitte de. Le Quotidien yéene kaay ni ma l'heure de la justice Déthié Fall laa la wax, Mame Diarra Fam ak Ahmed Aïdara tey ji leen war a jàkkaarloog juge bi. Yëgle kaay ni ma bu nu wattuwul tey dinañ leen defeere. Waa Guédiawaye ñoom ñëpp taxaw ni surtout laa wax ni sunu maire bi duñu ko nangu de, duñu nangu benn yoon ñu koy denc ci kaso bi. Ñun laa la wax amuñu maire bu ñuy tëj ci kaso. Ahmed Aïdara mi libéré rek mbaa cooki ba naaw. Bu dee seen beneen naataango ba di Guy Marius Sagna, moom ci jëmi boppam ma nga ca garde à vue ca Ziguinchor. Waa bu dee Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias, ñoom daal la ñu bëgg moo di ñu libéré seen naataango yi. Maître Malick Sall ni bu ñu rey, ma ni bu ñu kenn rey laa la wax, fii ku fi violé loi bi da nga war a assumer mboole seen conséquences yi xëpp ci sa kaw. Ñii laa la wax dañoo violé loi de, ndax dañu leen bu leen marche ñu lànk génn laa wax. Trouble à l'ordre public yëglekaay bi ne moom lañ leen di toppee ak def luñ leen tere muy marche bi lee. L'Indépendant yëglekaay ni ma wàllum tuur deret gi moom ak rayante ge xeex gi laa wax dafa doy ci réew mi ba sunu joonu yàlla tey ba nëgë ni. Yëglekaay bi ne Sénégal gi histoire am laa la wax mësuñu cee gis pouvoir bu mel ni ci opposition may ko dara agressif jëm ci opposition bi ak population bi lee, waaye te mësuñoo gis opposition bu bëree nii violence amee nii coow simla ak sala mu génne askan wi ci mbedd mi di leen rayanteloo ko xeex loo. L'Indépendant yéene kaay wax ba tey de waay waay bàyyi leen li ngeen di def di rey suñu frères yi laa la wax, te dara waralu ko lu dul seen intérêt personnel, ay intérêt politique dong la. Ça suffit, sonn nañu waay. Te kat réew mi sax léeg-léeg ku ci yuuxu ba ñu jàppale la, boo faloo fàtte ña nga àndaloon. L'Indépendance ba tey ni ma coow li coow li kon Macky Sall la ak Ousmane Sonko. Bés bi la jour jox kàddu Mimi Touré mu ni yéen da ngeen a xamul sax askan wi, yeewi leen ci jamono ji nga xamante ne laa wax doomi jàmbur yaa ngi wàcc ci tali bi xeex ak sànnantey xeer. Moom Ousmane Sonko laa la wax ma ngay xalal doom ja ngir mu dem jàngi école laa wax, war a ne def cours 10 heures. Cey lii coow coowu législative li ana luy pexe la. Youssou Diaw ne il faut ñu reprendre le dépôt des listes pour les 15 coalitions laa la wax, supprimer parrainage yi lee, xëy na buñ ko defee jàmm mën naa delsi de. Meneen Youssou ma di Youssou ma jigéen Ndour, yëgle kaay bi ne wàcce na Bercy de ba 0 degré, 0 degré la ñuy wax ca Gossas. Yëgle kaay bi ne directeur général Petrosen bii di woo ci turu Adama Diallo, maire Gossas bi, yëgle kaay bi ne boole na waa Gossas allié ya ak ñaandu te ak moom ñëpp laa la wax, Ñoom ñëpp ñu jàppoo doon benn laa wax. Yëglekaay bi ne ca Gosaas kay coowul politique moom bëriw fa, ndax ñaar ña fa nekkoon ku ne di wane sa doole di Adama Diallo ak Madiagne Seck, ñoom ñëpp ñoo bokk fu nu ne ci élection législative yi. L'actuel président conseil départemental bay Moussa Kouyaté ni ma moom koy fi mu toll nii njiitum réew mi président Macky Sall xelam na dal Gosaas, Gosaas, Kaolack, Ndangaan, Ndakaaru, Ndiaye Jal Diop ba Kaffrine, Fatick. Dakar Times ne Sénégal gi yenn politiciens yi nga xamante ne ñoom ñooy yàq ak di lor askan wi laa la wax, moomu ñu dëkk bi nanu ko xam nay leer de. Askanu sunu gaal li leer te wóor mooy sunu lamb yéene kaay ne Franc laa wax daan na soq ci 1 minute 23 secondes, te kat moom nee na pareegul ca Pikine de. Franc ne revanche bi jox na ko Eumeu Sène, Ama Baldé ak Boy Niang 2, ku ñëw mu defaral la. Ah, baax na jant daar ram ram so say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf. Mi nga jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Ah, tey nag moom xam naa ne da ngeen di gaaw rek, pragmatique lay doon. Ah, ñu daal di naan sunu café rek te dem ba suba ak jàmm ak salaam. Waaw, café gi rek la ñuy naan tey fët fët. Ay ca mi ngi noonu lii xew kawteef beek yooyu yëpp ngeen ko kii nëq doomam ji ci. Ah waaye man daal ci Louga lu ñu ngi may wax léegi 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 nii am na benn xale buñ fa doon jéem a rendeeti. Waaye ñun fu nu jëm léegi? On est dans quel pays? Ah, ci ban dëkk la ñu ne? Yow jur doom ni da nga koo nëq ci soo ba pare nga da ngay fay pour ñu lab ñu suulal la ko. Ñiy lab ci géej gi bari na mbokk yi, nan wax ci loolu itam. Ay bii dëkk munoo wax lépp. Ah, manifestation yi nit ñi di dee, làmb ji nit ñi dee. Ay waay nan sang réew mi balaa mu nuy sang. Ay waay dimbali leen nu, dimbali leen nu. Aboubacar Dabo nuyu naa la bu baax a baax, jox la sa wàcc waay. Papa Diop café gaa ngi noonu naan leen. Pablo sama xarit nga, naanal sama waa ji, kenn du yow tem ci réew mi ci revue de presse. Loolu la ma wax, ma ne ko yow it kenn du yow. Papa Thiaw doxalal. Ah, El Hadj Sakho nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Aji Xadi Daraame ci loo ne namm naa la Aji Xadi Daraame, mbaa yaa ngi ci jàmm, mbaa lépp baax na. Ah, Fanta Tunkara moom sama xaritu bopp la, moom sama xaritu bopp la, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax. Seex Waar Diop, ah maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Mortala Samb kenn nga ci man. Youssou Ñing foo féete, maa ngi lay biggee. Ngune Njaay Njaay Jatta Njaay kenn du yow ci réew mi, doxalal sama xaritu bopp bi. Ay ca mi ngi noonu. Fama Diouf borom district sanitaire bu Sam Ndiaye, Fama Diouf maa ngi lay biggee bu baax a baax a baax ca Sam Ndiaye, kenn nga ci man yow, xam nga loolu. Waaw, mbaa lépp baax na rek. Fama Mor Gueye naka mu siyaar naa la. Ma Njaay Njaay sama waa ji borom Tayba, bëggee naa la, jox la sa wàcc waay. Ah, Papa Thiaw noo def, mbaa lépp baax na rek? Bu baaxee rek fii baax na. Daaw de kundul yow gëj naa laa gis, del teew ci revue de presse yi, gëj naa laa gis, mere naa la. Café gi dama la ko jox nga teg ko foofu ba mu sedd, fexeel nit ñi di ko naan. Daouda Marème Dieng sunu yaay Soda, bëggee naa la bu baax a baax a baax. Dëkk bee doy waar rek yaay booy. Fatoumata noo def? Ah, bëgg naa la, jox la sa wàcc waay. Mor Seck doxalal. Oumar Diallo, Ami Fall noo def, mbaa lépp taw feex ak taysiir. Mi ngoog gars yi nii la moom, nii laa koy bëggee ngeen di commenter, su ko defee may mën a gis seen tur yi, di leen mën a xelel ci kaasu café ngeen di naan a naan di naan di naan di naan ba simbu leexu. Ay ca ñu guux. Bayero Gueye Njool université Serigne Sall, café gi tey gii non, café gi tey gii moom neex na ñang baalo. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.